Niñ ko baaxoo defee nag, soppay Cheikh Ahmad Rafahi ñu gën leen a miin ci Ahibaa Rafahi li xidmatil ilmi, ci njiital ñaari jëwriñ yi, Baye Habib Gueye ak Serigne Mouhamad Mbacke Touré. Man ma doon seenub dongo boo xamante ni maa leen doxal yónnee ni fii ci Touba ak mbokk yi ñu ko àndal yëpp rek, ñoo ñëw di leen ziar si, di la ziare. Ñi nga xamante ni Yàlla dogal na ñu am tawfeex ak mën a ñëw, ñëw nañ. Ñi am ngant te mënuñoo ñëw, yónnee nañ seen addiye. Kon ñi ngi sàkku rek nga maase ñaanal ñi teew ak ñi teewul ñëpp rek, di sàkk it nga gën a ñaanal mbooloo mi, suñ boroom gën leen a kattanal, gën leen a defal tawfeex ba lii nga xamante ni ci lañ nekk, muy mën nañu wax ne loo xam liggéeyal lislaam la, ndax daanaka yëngu yi génnut suñu yëngu. Daanaka li ci jiitu mooy liggéeyal alxuraan, te mooy daara ji nga xamante ni sumb nañ ko, te yow mii nga xamante ni yaa ñu tegaloon xeer wa. Yàlla dogal na nag ñi ngi ciy dox ba fi mu toll nii. Fondation bâtiment daara ji moom noppi woon na, dañ ko doon miire nag ba miir bi it noppi na. Fi mu toll nii nag dañoo fas yéene jublu ci liggéey bi daal di tàmbali, ndax dafa mel ne dañoo déggoon ci say wax nga wax ne daara moom kiy jàng bu amee ak kiy jàngale fu ne mën nañ faa jàngee. Looloo tax nag ñu ne woon biñ defee fondation ba noppi, dañuy arrêté fondation bi, miire barab bi ba mu dogu, ba nga xamante ne ay gone danañ fa mën a nekk. Léegi dañoo fas yéene ci biir fondation bi ñu yëkkati ci ay ñaari salle ak fa ab jàngalkat mën a nekk, daal di tàmbali liggéey bi, maanaam nga xam ne duñ xaar ba liggéey bi sotti. Kon loolu dañu bëgg nga ñaanal ñu ba noonu ñu ko yéenee ak noonu nga ko waxee woon ñu defee ko noona. Su ko defee dañ fas yéene nag ànd ak moom ba ila macha Allah. Kon loolu mooy yéene ji. Beneen bi it, ndigal li ñu joxoon muy waa Daaray Kaamil, loolu it ñu lay seereel ne ba ñu ko joxee ba tey jii, at mu jot niñ koy waxee ne sëriñ bi tayam ju ne dee gàccal démbam, Daaray Kaamil tamit yëgal ni mbokk yi noonu lañ ciy doxee. Bañ koy doog a tàmbali ak fiñ biñ fi mujjee, maanaam boo xoolee différence bi, maanaam soree na lool. Te loolu day wane rek maanaam nit ñi Pastef bi nga xamante ni def nañ ko ci yitte ji, maanaam def nañ ko ci ngir li nga leen digal, xam nañ ne seen njariñul tey da cee nekk, seen njariñu ëllëg nekk ci. Ndax ka nga xamante ni moo ko jiite muy Baye Muntaxa Jaxate, mas nañoo wax loo xamante ni yaakaar naa sëñ Aboubacar Tall mi teewoon ak mbokk yu bari, nee na barab booba kat jàng gay fa jàng alxuraan maanaam kaaraange la ci àdduna bi. Nee na bis buñ xëyoon ñàkk koo jàng rek moom musiba day wàcc ci àdduna bi. Kon ñoom jàng gi ñuy jàng alxuraan foofa maanaam dañuy aar àdduna bi. Kon tawfeex ji ñu defal nag, digal ñu ñuy dajal suñu addee di ko fa yóbbu, loolu tawfeex ju rëy rëy la, te xam nañ ko, te ñu ngi leen ci sant bu baax a baax. Ndax buñ ñu ko santagul woon suñuy xel daju ko, buñ ñu ko santee xam nañ ne lii nga ñu sant ngëneel la, tawfeex la ci ñun. Ba loola tax saa su ne rek ñu ciy gën a def Pastef ak di ci gën a def yitte, di sàkk yi nga ñaanal ñu ba luñ fa yóbbu ren rek bu déwénee mu gën koo kawe. Kon loolu ñu ngi la koy seereel, di sàkku nga ñaanal mbooloo mi bu baax a baax a baax. Beneen bi it mooy ci biir kuréel gi, mbokk yi képp kuñ ci yëg nga am jafe-jafe, moo xam tawat wala sa mbokk tawat, danañ ci def yitte ak taxaw ci taxawaay bu am solo. Loolu lépp mbokk yi ñu ngi koy liggéeyal ci biir kuréel gi, muy loo xamante ni weesuwut wa taawunu alal birri wa taqwa wala taawunu alal ismi wal udwan, muy dimbalante te Yàlla rek tax. Kon loolu mooy ci gàttal rek mooy yëngu-yëngu yi nga xamante ni kuréel gi ñu ngi koy taxawee di ko def, te lépp rek ngir sa jëmm ak sa taxawaay ak li ñuy digal ci lu baax, te ñu xam ne suñ ko toppee suñ njariñ àdduna ak àllaaxira dana ci nekk. Looloo tax ñu nekk ci. Kon loolu moom mooy kàddu yi. Xam naa duñ guddal, dañuy jox suñu baay Habib Gueye, moom mi nga xamante ni moom mooy kilifa mbooloo mi. Su ko defee bu noppee nga ñaanal mbooloo mi.
Cheikh Ahmadou, ñu ngi lay ziyaare siyaar boo xam ne li ko sabab mooy wuy si woote Cheikh Ahmadou Bamba bii. Jullit yi, murit yi, ñu mën daje ñëpp daje fi ci Touba. Ci biir wuy si googu ñu wuteen ci ñetteelu bis bi ñëw di la ci siyaar ci sa kër gii. Moom la ñu gën a fedd lewaat tey jii di la siyaar ci siyaar boobu lu baaxoo di ko def. Ñi mën a ñëw ñëpp ñëw nañu. Di ci jégalu nag ndax saa yu jub seet ñoom ñii dañuy daal di woo ma, soññ ma nu ñuy def buñ waxtaanee ba tënk ñu ne kon ñu ngi lay déglu yaak sëñ bi.
Ren nag ma mel ni coowul màggal gi daal yóbbu ma ba bi ma koy wax boo midi wees na, midi wees na. Te xam nga boroomi soxla ak ku ñu soxla am na soxla, waaye moom dañ koo soxla, ay kilifaam soxla ko. Man nañ ko fee bañ a fekk tey jii, ndax soxla kilifa bu jiitu woon sama woote bi wala mu mujj ko day dem ci soxla soxla, ndax laa la wax ne la weesugul ku ñuy yónni. Loolu fokk nu bàyyi ko xel. Waaye alhamdulilah, mu mel ni mbooloo mi lu jëm ci daara ji jëlatul baamu, li ñu ci wax doy na sëkk. Waaye ab soññee la, mooy li taxawagul day am na solo amul solo, waaye fi ñu toll nii ku ci ñaqagul it daanaka xam nga ni du ko teree dem, mën naa yeex mën naa gaaw nag. Kon na ku ne def saw ñaq ci liggéey bi ba bu ñuy toogaat fii déwén fekk ñu ni am nañ nangami dongo yoo xam ni ña nga fa ak jàngalekat yi. Incha allahu, te buñ ko jaayantee dana am, dina am. Su ko defee kon mbooloo mi moom ni ngeen ko tudd rek li xidmatul ilm, day mel ni kon sëriñ bi dafa nekk mursid, nekk murabbi boo xam ni xam-xam moo ko boolee ak mbooloo mi. Ginnaaw buñ bokkee liñ bokk muy taalu bi gi muy diine ji. Léegi nag kon da ngeen a war a jéem a doon koo xam ni li ñuy wax moom la ñuy def, li ñuy def loolu la ñuy wax. Te moom mii ay jikkoom bokk na ci ni muy waxe noonu lay dunde, ni muy dunde noonu lay waxee. Loolu mbooloo mi kon war nañ koo jéem a tënk seen bopp ñoom it ci fexe ba li ñuy wax na dëppoo ak li ñuy def, li ñuy wane ci biti nii lañ koy jëf ci biir. Loolu mooy tax boo ko defee ren ba dëwën nga yëg ni yow soppeeku nga bu baax a baax. Kon loolu noo ngi koy soññee, soññi ko ci kàddoom gii mooy ginnaaw li nu boole moom mii daa jàpp ni kenn la ci suñu biir koo xam ni rek wax dëgg yàlla buñ fi ñëwee dañ koo soññ si. Nu it nin koy gisee mooy kenn la ci suñu biir koo xam ni ñun ñëpp dañoo jàpp ni te loolu moom moo am, danañ dolli ko ci moom, dañuy jariñ ci moom, parce que ajuma dina muy indi loo xam ni darsu lay doon ci ñun. Te am na ci yéen ñu jàng ba sori, am ñu mel ni man, waaye terewul ba léegi waxam ku jàng ba noppi ak kuy dal mën na cee jariñu. Te toogaayam bi taxul ma wax loolu, yéen xam ngeen li ma xam. Loolu kon bu la yàlla boole ku mel noonu, bu rikk waaye bul dellu ginnaaw ci say wax. Te dellu ginnaaw gi kat mooy dangaa songan songum gaynde waaye ak akum muus bu mu am ci mbooloo mi. Mbooloo mi moom mii ba ñuy teg xeer wa mi ni wax na ni kon nu àbbu waxu suñu Muntaxa jëm wax ni bu mu laal suuf. Kon mbooloo mi amul dellu ginnaaw. Waaw, amul dellu ginnaaw. Kon loolu soññee la boo xam ni wax na ko ci turu mbooloo mi, waaye wax na ko ci kàddu gii moom mii. Waaw, daanaka nag mbooloo mi moom boo teewee fii la nga waxan daanaka boo waxaatee ca ngay dellu. Kon kàddu yi du jar guddal, waaye sëriñ bi daal noo ngi lay seeral ni la daal ay ndaw lañu yoo xam ne daal jàppal ne bu ñu defee 10 100 la ñu yéene woon, waaye 10 la ñu mënagul. Waaw, joxoñ mi nga leen joxoñ ci daara kaamil it fonk nañ ko ba gis nañ ne at mu ne mu gën a jëm kaw ca la nga xam ne moo la ñu fàgg di ko fa yóbbu. Liggéey bi it am na ñoo xam ne bu ñu xasee jaayante lañ jaayante dañ ko def ba mat sëkk. Yàlla nag yemalewul ci wàllu wërsëg yi, yemalewul ci wàllu sens yi nga xam ne ci la ñuy mën a defe lu baax aussi. Waaye daal mbooloo daal bu ñu tënkee seen bopp ba tudd ko xidmatul ilmi daal, moom mii ñu jël ko mu nekk ci référence. Loolu daal damay bañ daal mu dellu ci ginnaaw mukk, buñ ci dellu ginnaaw, ndax ëpp naa def. Di gërëm ñëpp ñii bëgg na ñëw te mënuñu ko fekk ndax yàggaayu màggal gi ci ñoom xaj na ñëpp yóbbante nañu. Ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan te bokkuñu sax ci mbooloo mi, waaye ay jullit lañu, bokk ci yeneen firqa di ñu yóbbante ci sëriñ bi. Ñoo ngi leen di xamal ni leen sëriñ bi daa jàppee benn jullit ci biir jullit yëpp. Kon ñi nga xam ne dañuy wax ni ci sëñ Ahmad Rafaay ca laa xame ni sëñ Tuubaa bind na wàllu tawxiid, am na ci jànkat yu koy wax yoo xam ni xamuñu woon sax daanaka mbindum sëñ Tuubaa, waaye bi ñu ko toppee ci la ñu waxee ni kon nañ gëstu sëñ Tuubaa. Bi ñu ko gëstoo gis ni sëñ Tuubaa kon bind na tawxiid. Kon Liggéeyam ak yeneen yu bari yu ma mën a joxe misaal yoo xam ne daanaka du bëgg sax ma di ko wax di ko àgge. Li may mujj nag mooy ñiy faral di ñëw ci moom wala ñuy jaar ci man bëgg koo jox seen bopp, loolu ñuy tudde ak njébbal. Wax dëgg Yàlla, buñ ko doon diglu dinañ mën a orienté wu ba daanaka fuñ jëkk a jot rek, foo xam ni yaakaar nañ ne war nañ faa mën a gindikoo rek. Moom rafetlu na loola moom. Maanaam toogul di xaar ñooñu ngir ñëw ñu jébbalu ci moom. Dafa jàpp ni fu nit yége ni daal moom bëgg naa gindiku, bëgg na mursid, fu ko gën a jege mu jàpp ni kii war na koo mën a jubbanti, war na war mat na ko sëriñ, ma mat na ko mursid rek, xolam day sedd ci ni mu yem ca kooka dem fa rek. Ñi jot a ñëw ci moom it, sababu ci mbooloo mii jaare ko ci man wala ci yéen ñi it, nañu sàmmoonte ak li nga xam ni moom mooy ndigali lislaam yi bu baax, te bañ koo def njébbalu diw mooy sama sëriñ, nga def ko profil rek, ah màggal ba màggal la lay gis, waaye nga jéem a dund li ngay jële ci moom àjjuma ju ne nga di ko dund. Gis nga, boo ko defee ren ba déwén di nga wuute ak ki nga xam ni moom defu ko. Mi ngi jàngale de. Kon na nga fexee jëfee, rawatina yow mi nga xam ne da nga wax ni moom nga def sëriñ doonte xàmmeewu la, te loolu day am léegi mbokk yi. Sëñ bi, loolu bu fekkee diis na, maa ngi lay jégalu, waaye dama ko seetlu rek moo tax may wax yu mel noonu. Maa ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp rek, di sant ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ñoo ngi delloo nuyoo ak ndokkeel ak ziar di ko jaarale ci Sëriñ Habib Ahmadul Habib ak Sëriñ Modou Mbacké ak Sëriñ Abdoulaye ñu tudd ñëpp. Xam naa li ci gënoon a am yitte junj na ko moo Sëriñ Mën Njaay Jóob. Mooy àbb nag ñaar seeni wax rek jëfandikoo ko. Xamaguma ñi ko wax ñoom doon, waaye lañu wax moom laa leen bëgg a àbb rek saa su seen borom feeñee. Am na koo xam ne nee nañ ci wóor yi la bokkoon fii ci Sénégal. Ren bu waxee ren balaa waxaat muy déwén. Déwén it bu dajalee mbooloo moom lam leen di wax mooy laa waxan daaw laay waxaat, daal di fatuwaat. Xam naa du man nag te yéen ñi doon leen ñam doon waxal, waaye lam wax daal moo ci am solo. Keneen ki it daa tàmbalee wax fa pénc ma, nit ñi meccetu tàmbali di jóg di bëgg a dem. Mu ne fu ngeen jëm? Ñu ne lam daan wax rek lay wax rek. Kooku nag moom bokkut ak yéen ñi itam, ndax dana leen waaw la ma waxoon lay waxaat, ndax la ma leen doon digal defagu leen ko, la ma doon tere bàyyeegu leen ko. Waaye nag yéen moom nii ko Sëriñ Habib waxe, day mel ne lañ fi waxoon ay at ci ginnaaw doxoon jëm koo jëmmal, day mel ne ña nga ca. Kon nañ gën a soññante rek te fas yéene mu weesu fee mu taxaw. Loolu moom yàlla na ci Yàlla jàppal boppam te jox ñu luñ ca mën a taxawe ba mel nañ bëgg. Muy lu am solo nag, ndax àdduna ku fi jaar rek des na ko fàttaliku, waaye fàttaliku ba ci gën a am solo mooy bu am njariñ. Saa su nekk ñu tudd Muusaa ak Firawna, ñu ne gàññ ci alxuraan. Saa bu ñu tuddee Muusaa ak Firawna, waaye Muusaa ak Firawna ñoo daje, waaye xaaj ñoo bokk fu ñu jógee fu ñu jëm. Waaye lañ kañ ca bëgg a wane mooy Muusaa ne fii la jaaroon ba mucc ci Firawna mi. Kon moom fàttaliku bi ko nit ñi fàttaliku ci pas-pas ak lépp lu am njariñ la. Waaye fi ne ku fexe woon it ba taxawal loolee mu taxaw di dox ba muy soob suñu borom, njariñ la day wéy di dem, ñu di ko fàttaliku boole ko di ko jëfandikoo ca ña koy fekke. Yal nañ ca bokk. Ñu ci soññ sama bopp, di ci soññ ñëpp rek. Lu aju ci Daaray Kaamil it, jéego yi ngeen ca dox yëpp, ña fa nekk ña nga ma koy àgg, ma di leen ci sant bu baax, gannaaw ñoom buñ ca santee bu baax a baax.
Man kat jékki-jékki wu ma rek joxañ leen ko, daa am ci xawma ku mu doonate ci bokk yi ku ne daa bëgg ku leen joxañ loo xam ne Sëñ Tuubaa fi la ko bàyyi woon ci liggéey. Waaye daara kaamil jooju doon daara kaamil jooju de moom bi Sëñ Tuubaa dem Njaaréem fekk na mu taxawal ko. Waxoon na ca lii li nga waxoon moom néewut bu taxawee lii am wala laa, waaye daal nee na ëpp naa jël. Waaw, Sëñ Tuubaa ni ko xam-xam ñore ak rawatina alxuraan nag jiitu ca ne ca cat la nekk ca digg ba. Jàpp nañ ne benn liggéey bu ko féete kaw ci liggéey Sëñ Tuubaa yi am te ña fay nekk ñoom it ñi ci am ñu ci bari seeni maama ca nekkoon, seeni baay nekk ca wutu leen ca wutu ca seeni maam, ñi ci xaw a doon mag tuuti wutu ci seeni baay, ñi ci xaw a ndaw wutu ci seeni maamaat. Kon liggéey bu yàgg la boo xam ne bu ñu am yaakaar la te mënu su ko ñàkk a def. Te ku ne xam na ne bis bu set ndox rek moo ca mënta ñàkk, waaye lu dul ndox rek gàllankoor mën na caa am. Te ñoom ña nga fa toog di xaar Yàlla, xamuñ nawet na, xamuñ noor na, xamuñ mi ngi taw, xamuñ mi ngi naaj. Foofa it jàpp nañ ne lu fa way dugal def na ko foo xam ne fii fu mu ko mate la. Te innahu la yudiu ajra al muhsinin, innahu la yudiu ajra man ahsana amala, inna la nudiu ajra man ahsana amala. Mi ngi ne gàññi ci alquran bari lool. Te nit ki fi muy def lu baax mën naa woyof fi moom lool, waaye kam koy jëmale moom mën na rëy fa moom lool, te bu rëyee fa moom day rëy fa Yàlla lool. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu keroogee nit dana taxaw jàkkaarloog borom bi bëgg a wax, mu ne ko doo fi waxe. Mu ne ko borom bi lu tax duma fi waxe? Mu ne ko rafle naa ba tàyyi te woddoo ma, xiif naa ba tàyyi joxoo ma ma lekk, mar naa ba tàyyi joxoo ma ma naan. Mu ne ko nu ma lay wodde te yow tabaarakta wa taala it yooyu lépp. Mu ne ko nit ñëw na fa tàyyi fa yéen ne dama rafle awma lu ma sol, nga fexe ba mu dem, te soo ko woddoon day mel ne man mii nga teg ci sama loxo. Xiif naa ba tàyyi joxoo ma ma lekk. Mu ne ko nooy xiife te yow doo lekk doo naan? Mu ne ko nit ñëw na fa yow ba tàyyi bëgg lum lekk, nga ne ko añ nañ ba noppi wala reer nañ ba noppi wala ala nekku fi, te moo ne soo ko joxoon mu lekk mel na ni sama loxo nga yaa cay topp yëpp topp ca. Kon mën nay woyof fu ñun lool, te danga koy jëmale fa moom mu am fa moom solo lool, te du ko mën a wuti te du ko mën a distaane. Loolu it ñu ngi koy rafetlu di ñaan suñu borom it mu ñu ko gën a mën loo rek. Dellu nag di sant ñëpp rek. Waaw, ni ko suñ bu waxee noonu la demee. Kenn lañ ci mbooloo mi koo xam ne dañoo jàpp ne daal ni sëñ bi daan def ci ay jamonoom, nañ ma baal nag, waaye am na ñoo xam ne yabal na ca ñoom aw nit te fekk da leen a bëgg a defare nit ñam yabal ca ñoom, ndax dafa defoon lu mel ne nisar, waxu ko woon kenn, waaye daa façon yéene daal ku ñëw fi moom bay dellu doo mel na nga melaatoon, da nga am soppi. Am ñoo xam ne nag bi ñu ñëw dañoo doy war lool, doy aw sas lool, doy am péng lool, doy am dëpp néeg lool. Nu mu leen def mooy day mel ne ku bëgg a yóbbu gétt gi te bopp gétt gi nangu wut a dem moom kenn, mu boole ko gétt gi mu ànd ak ñoom ba fañ ko soxlaa mu téye ko bàyyi gétt gi mu dellu ci ay yitteem. Am na ñoo xam ne lañ leen def. Bay boo nag ma àbbu ñooñee, yéen ñi ngeen di ñooñee de suñ bi daan boole ak gaaya, ndax ñoo xam ne ñii buñ fi ubbi woon kaamil bu alxuraan tey ñi ñuy jox ñu delloo du bari. Alxuraan mooy li nga xam ne kum ne ci moom mooy giskat bi, mooy njàccaar. Kon ku fas yéene dox ci kanami njàccaar tey sëlmaxa bu nanguwuti déglu toppal sa ndeyjoor wala toppal sa càmmoñ rek musiba am.
Kon loolu itam ñu ngi leen koy dénkaat bu baax, ñu jàppale ñu ci déet ak fotos ak mbooleem lii wane ne nit ki daa war a geesu nga wax ak moom rek noo ngi nii. Waaw, loolu daal ñu ngi koy ñaan Yàlla noonu Yàlla boole dëgëral nu li ñu boole lépp. Kóllëre ngi ci, pas-pas a ngi ci, ak xaritoo am na ci biir, ak nawlonte am na ci biir, lépp ngi ci. Lu mu ci mën doon rek, Yàlla na suñu borom jàppal ak teg loxol boppam te fexe na ba musul seytaane ak pakkam yi fakkatale ñëpp ci kanam, ku jëm ci kanam ak yi nga dabe nit. Di abbaat liñ fi wax, liñ fi abboon keroog suñu seexum suñu Saliou, Yàlla na ko Yàlla dolli yërmande. Dam ñu tàggoo ñi ñu tàggool da maa ngi nii tàggoo yéen, waaye bëgguma tàggoo bi yéen. Waaw, loolu itam dal na ma bu baax a baax a baax, waaye ci kanam tuuti rek, fii ak ci kanam ci ay weer ci kanam tuuti rek, Yàlla na fi Yàlla dajale. Te kenn ku ci nekk buy ñëw mu jig bu baax a baax ak yokk ci la muy yëngutu, rawati wàllu pas-pasam, wàllu diineem, wàllu ab liggéey yëpp addunaam jëru sax maanaam bu dagan. Xam naa ne fii moom yaakaaruma ne am na ku fi liggéeyee loo xam ne doonut la mu war a liggéey, yaakaaruma, rafet naa ci njort. Ñu bokk ñu nuyu ñu bokk yi nga xam ne bëggoon nañoo ñëw te mënuñoo ñëw. Kenn ku ci nekk daal mu xam ne amoon nañ yéene àgg fa moom ne ko jàpp loxo, waaye kenn ku ñëw rek ñëwaale na ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.